Waaw, salaam gars yi, partagé leen sama live bi rek vite fait, ma wax ak boy Karim Gueye quoi. Léegi maanaam bu gars yi démissionné, kan la ñuy fal? Loolu laa ko bëgg a laaj. Waaw, xam nga man gars yi, man non, réew mi bu nit ñi dee liggéey, am na ñuy xëy di wax quoi. Ñii di xëy di liggéey, ñii di xëy di wax. Waaye ay ca rek dañu xool nag ba àdduna doonee àdduna ba léegi, ndax xëy di wax mooy fay wala xëy di liggéey mooy fay? Ñu waxtaan léegi. Man sax gars yi ñoo ma ko partagé quoi, ndax man fi ñuy demee ak live bi mi ngi déconné te demaguma fenn. Xaar ma xool lan ma koy laaj rek ne ko bu gars yi tëlee mënuñu, bu ñu wàccee xanaa sa baay la ñuy teg. Xanaa bu ñu tegee sa baay moom ci réew mi, da nga bàyyi, da nga wàcc plateau yi. Réew mbir mi nag dafay jaxasoo, parce que am na ku ma ci doon waxtaanal tey suba sax. Même li ñu yor ci cadre, ñee nañu ñu bokk Pastef, nee na ñooy te leer na ma ni ñëpp bi ñu bokk see Pastef 2022 bi la wala 2023 bi la. Ma lay ñuy waxaat ni leen ku ñu ci falul, demal nga wuti liggéey te ngeen bàyyi seen ruube yi ngeen nekkee di def. Coow li bëri na ci penc mi. Day am ñuy woote woo ni Pastef la ñu bokk, waaye comme nee nañu ñoom cadre lañu, man li may wut ak yow ak ñoom li ñuy wut du benn. Man ak samay moroom defuñu len lu dul maanaam bëgg rek, maanaam pour réew mi baax, pour réew mi baax, ñiñ ko jox réussir. Man loolu laa bëgg. Mais am na ñoo xam ni ñoom li ñu bëgg moo tax ñu ànd ak projet bi mooy ñu fal leen dara. Kon man ak ñoom mënuñoo yem, yow ak ñoom mënoo leen yem. Loolu dafa war a leer d'abord, ñu tegee ko côté. Ruube yu bari ñu ko doon teg ci kaw Kalidou Keita, ndekete ay fen la, te kenn defu ko woon ku dul leer na ma ni ñi nga xamante ni ñoo bokk Pastef, doon ay cadre, bëgg a falu, faluwuñu wala falaguñ leen, ñuy ruube ci suuf di ko jox Mollah Morgun, muy wax naan Kalidou Keita 15 millions lay fayeeku. Ndekete lépp ay fen la par weer, ndekete lépp ay fen la, ay manipulation la. Waaw, di manipuler population bi, opinion bi, dégg nga. Kon gars yi, bu leen daanu ci ndëgg sërëxal bi, ndax man bi ma déggee lool dama ni Kalidou, génnal nga leeral. Waaw, génnal nga leeral. Mais xëy na ñoom it boobu ñu ngi naan ñoom du ku tëb rek wax rek ñu génn a leeral quoi. Ndekete Kalidou Keita salaire am sax, dégg naa ci information yi ma jot, xaw ma yu wér la wala yu wérut, mais nee nañu salaire am normalement 4 millions la. Mu ne leen gars yi fay leen ma 500 000 kese, na ko gars yi fay 500 000 kese. Gars yi di fen, di ko fenal. Non, réew mi jaaxal na ma quoi, vraiment. Lii moo tax gars yi war a delluwaat ginnaaw quoi. Li ngeen ñu manipuler dafa c'est trop. Te genre imbécile yi di dem ci plateau yi comme Karim Gueye kese ñooy wax, ñooy waral yu mel noonu, dégg nga, parce que ñooy wootante ci seen biir. Xam nga li ma la wax. Beneen bi, yaa ngi wax naan bàyyil nga message Guy Marius Sagna wuyuwu la. Mais Guy Marius Sagna, bu fekkee ne yow bàyyil nga, da ngay waxtaan ak moom, dégg nga, ci ay affaire pour mu taxaw ci, te doo ko may temps pour mu dem assemblée bi, bala muy dem assemblée bi, yow songu nga télé yi. Mais nan lañ lay wuyoo? Gars yi bu ñu xamee ne yow mii sérieux woo, mais boo leen wooyee duñ la wuyu. Karim ak ñu mel ne yéen, nekk leen nit waay, dégg nga. Yàlla xam na ni ku fi teg sa baay sax, li gars yi def duñ ko du ko fi def. Sa papa bi la jur, ku ko tegoon ci bopp réew mi, li fi gars yi jot a def nii bay maintenir réew mi, di fay salaire yi, dégg nga, ak jafe-jafe yi ak fi ñu fekk réew mi sax du ko def. Bu ñu sonal, nekk leen nit. Dégg nga li ma la wax? Ah waaye yow, Yàlla dafa sàkk nit ku mën a defaree réew noonu, surtout réew moo fekk ñu yàq ko. Ngay Yàlla dafa sàkk ku ko mën a ñëw rek defar ko. Miracle bu ñëwee, koo xam ne miracle lay doon rek, mu ñëw rek réew mi dox. Bu ko defee yow, xëy na bu ñu tegee système américain bi, comme yow nanguwoo liggéey, bu Sénégal demee ba am alal bu bari denc ko, ñu ni ah, léegi dañuy soppi doxalin, léegi ku Yàlla nattoo amoo liggéey, dinañ la fay salaire, dinañ la fay salaire sax. Ma ni woon waaw, te leer na ma ni Ci ñooñu yaafuus di xaar salaire bi tëdd seen kër ci ngay bokk. Parce que liggéey moom boo ko tàmmul ba ngay ndaw rek, boo màggee doo ko tàmm. Di sonnal nit ñi, mais man ñii jaaxal nañ ma quoi. Mais journaliste yi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg a xeex, ñooy xeex gouvernement bi moo tax quoi. Ñooñu sonnal quoi. Mais pas yow. Waaw. Ak waa Pastef yi la ñuy suivre. Ñooñu dong ñooñu sonal. Waa Pastef yi nga xamante ni ñoo leen ñuy suivre, di leen partager, di leen jox visibilité, comme li ma doon wax ak boy bi tey ci ngoon. Dégg nga, boo ko waxee ñu ni kii dafa bëgg ku ko faalo. Léegi nii gannaaw wax ji nii ma koy wax nii nii ma koy wax nii, maanaam lu ma bëggoon wax sax pour maanaam nga bañ ma ku ma faaloo sax wala nga seetaan ma ci ndax wax ji ma wax sax Yàlla nga dee. Pour ma wan leen ni leen da ngay ñuy am seeni nit muy def live ànd ak yéen, ngeen lànk bañ ko dooleel. Boo waxee lu loolu mu ni moom liñ ko seetaanul moo tax. Dégg nga? Léegi bu fekkee ne wax ji ku ma seetaan Yàlla nga dee. Léegi nga déglu ma fii bu baax a baax. Yow Pastef waa bi, ki nga xamante ni moo ànd ak yow di def live, mu leer na ni réew mee ko ñor, fële nga koy sànni. Dégg nga? Doo ko xool, doo ko partager, doo ko xoromal. Ki nga xamante ni moo lay saaga ëllëg, moom ngay dem ci visibilité. Ki nga xamante ni moo lay saaga tey nga xam ko, moom ngay dem di ko partager, di ko jox visibilité. Bu la saagaa ba xolam sedd, mu dem dagg jaayi YouTube ak TikTok. Dégg nga? Yéen a ñu sonal, keneen sonnaluñu ku dul yéen. Loolu kese la, amul leneen. Dégg nga? Moo tax bala may wax loolu dama ni ku ma seetaan wala lu mel noonu Yàlla nga dee. Boo déggee loolu doo ma seetaan. Kon di nga xam bu baax li ma la wax. Waaw, ne la maanaam man taxuma, mais da ngay gis ñoo xam ni ñu ngi góorgóorlu. Am na benn gel, benn femme boo xam ni mi ngi góorgóorlu, mais du ngeen ko sax jox visibilité noonu. Jox leen ko ñi ngeen àndal, jox leen visibilité. Xolal kii nu mu tëddati, Jot na TV. Ñu dem seetaani TFM bi la ñuy toroxal moo gën ñu partager Jot na TV. Dafa am tamit lu leen dal ci biir dëgg dëgg dëgg, kenn mënu koo xam. Li leen dal dëgg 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 kenn mënu koo xam. Xaw ma ñàkk yeewu la, xaw ma soxor la. Waaw. Léegi nag ku ñëw rek rendi seen, ku ñëw rek rendi leen jéggi, ku leen bëgg a utiliser ñëw ni leen sa waaye baax ñaari fan, ñetteelu fan ba gaa yi jaar ci suuf, parce que gaa yi nekkee côté boobu noonu la ñuy def. Ba beneen côté bi bu ñu xamee ni yow mi yaa ngi leen ñuy nu mu tudd sonal, dañuy fexe nu ñu la jëndee. Te sénégalais yi dañoo bëri ay njëg, bëri na ñu nekk fii di wax ba si yàgg ngay xëy nga xëy di dalaat ci kawam naan ko yow doo gor, yow ci ñun nga nekkoon, lan moo tax nga xëy soppeeku wala noonu. Fekk na gaa yi jaar nañ fa bu yàgg. Loolu moo fi bëri te gaa yi dañ ko xam. Waa côté bële ñoom dañuy utiliser ñi nga xamante ne dañuy def live, dañ leen ñuy utiliser. Mais waa côté bii moom ñoom seen yoon nekku ci quoi. Ñoom waa côté bi amul problème. Waaye maanaam su ma sañoon ngeen delluwaat nag en attendant, comme mbir mi dafa yéex, atte bi yéex na, mbir mi yéex na, lu bëri yéex na, ngeen delluwaat ci seeni nit ànd ak ñoom. Dégg nga, nga xamante ni fu gaa yi xëyee fen balaa midi ñu ngeen bokk dugg ci page yooyu partagé ko. Dégg nga, bokk dugg ci page yooyu noonu toj ko, dindi ko. Dégg nga, bul wóolu sa bopp rek, yor naa réew mi, wóolu naa sam bopp. Dégg nga, seytaan dafa bëri doole. Waaw, tabax gis nga ni mu méttee ak yéex. Gis nga tabax ni mu méttee te yéex, mais yàq moo ko gën a gaaw. Waaw, yàq ci boppam benn seconde rek mën nga ci yàq loo xam ne ñaari fan nga ko tabax. Waaw, wala benn fan, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, benn seconde rek. Waaw, boo arrière oto bu mag dem vitesse dóor ko ci miir bi mu daanu, te loolu amaana liggéey nga ko 10 fan. Te bi muy mbëkk diggante bi oto bi di jël di arrière di mbëkk affaire bi, benn seconde la ko jël. Waaw, wala lu mu di 10 secondes. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ngeen góorgóorlu. Waaye dégg ngeen li leen ñu sonal ngeen di ko mer, yéen a koy teg seen bopp. Ndax ñi nga xamante ni ñooy nekk di wax lu bon ci projet bi, bu ngeen leen defee comme ni leen ñëpp di def wala sama genre gi di def, kon maanaam daanaka kenn du leen du ñu am visibilité wala ci seen biir lañ koy seetaan. Te loolu sonnaluñu, sonnalul keneen.
Ñoom buñ ko seetaanee seen biir, mais loolu amul problème, day mel ne existé wul. Mais ka nekk ci côté bële mooy toog di la manipuler, yow ngay jàppee sa bopp ko am xam-xam ak intellectuel wala leneen ak leneen. Dañ waxante dëgg waay, ñu bàyyi loolu suñu xel bu baax a baax. Waxuma ngir sama bopp, dégg nga. Ku mel ne genre Karim Gueye yi, loolu la. Moo tax man li ma koy wax loolu kese la. Bu ñu léegi bu gaa yi cuunee ba mënuñu yor réew mi, sa baay lañ koy jox. Xam naa buñ ko joxee moom, xam naa dina redresser réew mi moom. Dana ñëw commencé ku sàcc ñu dagg sa loxo. Man de loolu moo ma gënal, dégg nga. Damal nga campagnal ko, bu la mënee defalal loolu. Loolu moo tax ngay kaas dëgg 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 dëgg. Waaye ku taxaw ni réew mi dafa war a dox far force nii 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 nii, ab naafeq nga. Wax naa ko démb. Waaye yow, réew mi dafa war a dox nii nii te yow fayoo impôt. Est-ce que yow yaa ngi fay impôt, yow Karim Gueye? Est-ce que yaa ngi fay impôt ginnaaw li ngay jënd ci bitig bi di fay impôt? Foofu moom force la. Ndax yaa ngi fay impôt ak ñu mel ne yéen d'abord balaa dara di xew? Bu ngeen bëggee réew mi dox, day fekk ne yow yaa ngi fay impôt, amal nga réew mi njariñ. Mais yaa ngi xëy 8 heures ba 8 heures, 8 heures ci suba ba 4 heures sax, di dem di am fooy poste ji wu di liggéey. Ah, parce que boo ma bëggee wax ni damay jaay, ay tappale nga may tegal. Leer na ma ni booy jaay it ma ay tappale nga ma bëgg a tegal. Point barre. Damay rangu di jaay, ay tappale nga ma bëgg a tegal. Ak yéen ñu mel ne yéen, ba noppi ngeen bëgg réew mi dox, yéen fayoo leen impôt. Est-ce que sa baay fi mu dëkk ma ngay fay impôt na mu ko war a fayee encore? Dégg nga, te loolu gouvernement bi war na ko lijjanti quoi, commencé lijjanti gars yi di leen targeté. Loolu mooy dëgg. Comme ñoom mënuñu leen teree fen, ñu targeté leen. Sa kër baay bii nga yeewoo, ndax ma ngay fay impôt normal? Léegi nga bëgg réew mi dox. Yéen ñi koy wax, ndax seen baay yi ñu ngi fay impôt normal? Wala yéen a ngi fay impôt normal? Ba noppi nga bëgg réew moo fekkul dara, nanguwu leen fay impôt, nga ni mu dox. Na dem lebi, na dem lebi ñëw séddale. Nga ni am nga xel. Ah, yow nga ni nit ku am xel nga, te bëri yu fi nekkoon jóge fi. Yow nga ni nit ku am xel nga. Da nga doon xeex armée français, jóge na fi, nga ni nit ku am xel nga. Dégg nga, da nga doon xeex moo Union européenne yi nekkoon ci géej gi, jóge nañ fi, nga ni nit ku am xel nga. Yow da ngay génn toog ne waa ji na réew mi dox léegi léegi léegi, na dox léegi léegi léegi. Wala gars yi dañoo tëlee. Léegi bu gars yi tëlee, ñu teg fi sa baay. Loolu nga bëgg quoi. Xam naa buñ fi tegee sa baay nga wàcc lenge yi. Ndax li tax ma wax loolu mooy gars yi waxuñu pour sénégalais yi, mais dañuy wax ngir topp seen mer, wala dañoo mere benn nit wala ñaari nit. Sérieux wuñu quoi, sérieux wuñu. Man nag yooyu yëpp, ki ma ci mën a toléré mooy Akhenaton. Waaw, Akhenaton dong laa ci mën a toléré. Bu defee loolu, li tax ma koy toléré mooy moom dafa am benn taxawaay bu mu am. Taxawaay boobu mu am nag, ñi nekk Pastef dañ koy xeex. Dégg naa tegoon na candidat pour député, mais ñi bokk Pastef dañ koy xeex. Loolu moom mooy dëgg. Léegi muy riposter, donte koon moom projet bi dàqul projet bi, waaye moom it fight back am bi muy fight back moo tax mayul gars yi dara. Loolu moom mën naa ko d'accord. Waaw, mën naa ko d'accordal quoi, parce que jàpp ma ni gars yi dañ ko war a xeex ngir position am ci lu mu mën a doon ci réew. Waaw, c'est parce que buñ ko investir, waa Mouride dañuy jóg, wala Laayeen bi dañuy jóg, wala ku mu mën a doon, lu ñu mën a sóoraale, teguñu ko fenn. Waaw, bu fekkee ne loolu lañ koy xeexee, moom it bu riposté, dégg nga, di def yu ñàkk fayda comme yi gars yi di def nii tamit, xam nga, dama koy comprendre quoi. Kooku mën naa ko comprendre parce que dafa am ay cadres yu nekk Pastef yu ko contre. Mën naa comprendre loolu. Nekk leen nit. Mooy li may wax, nekk leen nit. Maanaam fayoo leen impôt ba noppi ne réew mi dox léegi léegi te nanguwu leen fay impôt. Li may waxatee ngi nii. Boo demee sa kër bàyyi, leer na ma ni yor na ay arrières yi impôt yoo xam ni bu doon gouvernement yeneen dëkk yi, buñ ko toppee mu jaay kër ga. Ndax fay na ndeyi impôt yooyu? Nga ni léegi waa ji jël fa réew mi léegi mu dox léegi léegi léegi. Ah, ñàkk xorom ba dee. Li nga ñuy def yëpp xam naa ko. Ay tappale dong ci ngeen nekk.
Dégg nga, di fight back, di xeex, c'est parce que yow dafa am dañ laa considéré wul. Heure bi xëy na Sonko ji muy àndal, yow waroon nga nekk ca kanam, yow Karim Gueye wala keneen ku mel na moom, ndax heure bi waroon na la fekk nga bekk ci kanam. Mais boo ko woon Pastef, loolu mooy dëgg. Boo ko woon Pastef, nangu woo woon bokk Pastef, nangu woo woon bokk foofu, teg say stratégie. Li lay xamal ni la boo bëggoon bokk candidat, 15 millions sax mënoo ko fay. Kon amoo sax ay nit, amoo ay patriotes yu nekk sa ginnaaw. Te waa APR yi nekk sa ginnaaw, ñoom seen leader yi moo leen gën a ñor ko yow. Kan kon nga yow, kon kan ngay xeexal? Kan ngay xeexal? La preuve mooy yow bi nga bëggee 15 millions, 15 millions rek tëna la 15 millions. Te gars yi yooyu noonu cotiser nañ la 25 millions pour nga faju. Kon xam nga kon ñoom ñu cotiser la 15 millions buñ la gëmoon, yow Karim Gueye, lu yomb la ci ñoom. Dégg nga, lu yomb lay doon ci ñoom. Mais kon kan moo la topp? Waa APR. Gis nga waa APR yi nekk sa ginnaaw, xoolal ñoom bu ñuy dem di votel wala di jox keneen, duñ la ko jox yow parce que bëgguñu la. Mooy Mollah Morgun rek, ñi ko doon saaga démb tey ñoo koy partagé. Waa APR yi ñoo koy partagé parce que booy Pastef yi dañoo am fulla de. Gaa yaa ngi naan Pastef yi seen ginnaaw ba tey, mais dañoo am fulla. Lu leer laa lay wax. Boo xoolee Mollah Morgun tey nga dem, ñi ko doon saaga démb ñoo koy partagé tey di ci profité. Demal ngeen xool commentaire yi, dem leen xooli commentaire yi. Gars yi tamit dofuñu quoi. Loolu la. Waa APR yi kese nekk seen ginnaaw, te ñooñu nee naa leen bu desee ci ñoom, ñoom amul problème, na nekk ci seen biir rek. Man li may bañ rek, manipulation yi nga xamante ni gars yi ñu ngi koy def, yéen ñi nekkee ci côté bi bokk Pastef, manipulation yooyu di leen yóbbaale, loolu kese laa ciy bañ. Waaw, lépp leer na. Bëri na ci ñoom dañ leen ñuy fay te gouvernement bi xam na ko. Ñu ngi leen ñuy jox salaire, yaakaar ni dañoo mbong toog ci télé yi di dal ci kaw gouvernement bi. Te yow dafa am ñu sàcc alalu askan nga leen doon xeex démb, ñooñu ñoo lay jox salaire tey, ñooñu ñoo lay jox salaire tey. Ñu ni ma ay affaire yu yeewute nekk leen fii rek. Sénégalais yi danañu xam yéenay ñan, histoire dana ko bind, ay bandi ngeen. Waaw, taxaw yow it. Dégg nga, ñii ay bandi lañu quoi, ay bandi salte. Yow faaw ñu fay la ci sa réew pour nga contre sa gouvernement, faaw ñu fay la quoi. Kooku doo real man man. Waaw, góor dëgg doo ne doo def noonu. Góor dëgg ñu lay fay pour nga kii sa réew. Ñun ñii bi ñuy xeex kenn fayuñu, au contraire dañ ci doon def, dañ doon jël suñu xaalis di ci def. Waaw, dañ doon jël suñu xaalis di ci def, mais kenn fayuñu te xalaatuñu kenn fayuñu, xalaatuñu kenn fal ñu it. Waaw, moo tax nag duma leen may dara. Ku ma gis muy jéem a taxaw di ruube, fenal ngeen fi Kalidou Keita te jógewul, ñi ko fenal jógewul fenn fudul ci Pastef. Ñuy woote woo ay Pastef la ñu bokk te duñu Pastef. Foofu dong la jóge. Dégg nga, nekk leen nit. Gouvernement bi ngeen ñuy fenal ngeen arrêté ko. Bu ngeen amul dëgg di dem di fen te naan ay nitu dëgg ngeen, du ngeen bàyyi fen. May waxatee ngi ni ay kilifa yuy toog di fen. Ah waaw, ma profité ci sax yéen booy yi nekk Amérique fii, gars yi di leen tiktokee di fay, bu leen kenn tiital fii ci réew mi. Dégg nga, ci affaire Trump ak affaire immigré ak yooyu, focus leen ngeen liggéey. Am na ci commencement bi ñaari booy yoo xam ne fii la ñu nekkoon di liggéey muy dox, ñu gàddu gàddu ñëw dem jël jëli fa delluwaat ci dëkk yi ci àll bi. Au contraire, ñooñ dañ doon exposer seen bopp, ñooñ dañ doon exposer seen bopp. Gars yi duñ leen yóbbu fenn ngeen demul. Fii ngeen ñu toog ba doyal ba bëgg ñibbi ñibbi. Waaw, toog leen fii ci New York bii, liggéey am na fi. Waaw, bu leen gars yi sonnal ci TikTok yi di fen. Gars yi dañuy fen, li ñuy wax lépp suba ba ngoon xamuñu ko, ay fen dong la ñuy def. Waaw, loolu moo leen yomb di tiital nit yi. Dafa am nit yoo xam ne loolu la ñuy def, loolu moo leen neex quoi. Xam nga, di tiital nit ki wala yu mel noonu. Bu fekkee ne yow da ngay am ay tiitukaay ak yu ni mel, dégg nga, da nga ragal wala yooyu, dañ lay affolé loo quoi. Dégg nga.
Dégg nga, mel na maanaam bu dee bu dul maanaam boo tukkee bu dul Amérique rek, yow sa àdduna jeex na. C'est parce que ñoom noonu la ñu gisee àdduna. Comme ñoom noonu la ñu gisee àdduna, dañuy bëgg moroom. Bu leen leen déglu, focus leen ngeen liggéey. Ma ni la gaa yaa ngi lal seen saag yéen la 0 mètre ak immigration fi mu nekkee, 0 mètre ak si police immigration. Bu ngeen bëggee sax ma filmer leen ko. Gaa yaa ngi lal seen saag léegi laa leen yo romb fële ñu lal seen saag. Dégg nga, 0 mètre ak police immigration laa la wax. Immigration bi, Trump bu bëggoon, tribunal yaa ngi foofu, tribunalu immigration yi 0 mètre. Dégg nga, man sama lawyer, sama avocat sax loolu la ma wax. Waaw, daf ma bi may wax ma koy mu may wax sama cas bi ci sama wàllu këyit ak yooyu, sama cas bi, mu ni ma: "Yow kon xanaa jaay nga ma saak ba tey." Maanaam ñiy àtte ci tribunal bi sax dañuy jëndal saak seen jabar, saagu Louis Vuitton yii booy yaa ngi ko lal fële ci buntu immigration bi. Kon dafa yomb ngeen toog di liggéey. Ñii dañoo yor place de di def live, xam nga, yor ay place di def live, di liggéey tranquille, di collecté, di yóbbu seen kër. Léegi yenn boy yi, bu ngeen leen tiitalee ci wàllu immigration, ñuy làqatu ci kër yi bañ a dem liggéey, te yow yaa ngi liggéey di yóbbu sa kër. Lii dong la ci imbécile yi jublu. Bu leen leen déglu. Lu leer laa la ñuy wax, mën naa leen jox ay preuve. Buntu immigration 0 mètre, booy yi ñu ngi fa lal saak di jaay, saak yi ñuy tere. Waaw, moom lañ fa lal di jaay. Ngeen ñuy tiital naan Trump mi ngi yóbbu. Trump daa mën a génn ñëpp. Waaye yow, Trump daa mën a génn ñëpp. Damay waxatee ngi ne bu leen kenn tiital, na gaa yi nekk ay nit. Dégg nga, ñi leen koy wax yor nañu seen place, ndeysaan, yor nañu seen place. Ñenn ñi ñu ngi wat nekk ci TikTok bi di gagné xaalis bu weex tal. Dégg nga, mais yow moom te loolu doyu ko de, muy demaat ci TikTok bi di woote, ngeen koy partager, après mu dem jaayi TikTok, amaana sax di ci fay luyaasam. Dégg nga, yow mu découragé la, ngay làqatu ci kër yeeg, yor sa liggéey bu baax ba bokk natt fii par semaine, nga dagg ko naan da ngay delluwaat ci àll bi, commencé waat zéro, ndax gars yi ko te àll bi moo gën a garaaw. Ci yoon bi rek mën nañ laa jàpp, ndax gars yi ñoo la ñuy affolé loo. Xamale wala ñoo la ñuy affolé loo, parce que wax da leen yomb quoi. Ñoom ñu toog nii fen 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 fen, daf leen yomb quoi, dafa leen neex quoi. Dégg nga, maa ko njëkk a wax, daf leen neex. Affaire bi du demee noonu. Mën ngeen nekk fii 100 ans. Bi may dugg fii, bi may dugg ci réew mi 2002, fekk naa fi ñoo xam ni jox nañ leen leetar ni leen génn leen réew mi. Ba léegi ñu ngi fi. Ba tey jii nii mën naa leen romb ci mbedd mi wala ñuy dawal oto ba tey jii. Dégg nga, kon affaire yi soxorewul noonu. Gars yi criminel la ñu wax. Léegi boo nekkee criminel, jamaate ka paaka wala yooyu te yoroo këyit, waaye yow yóbbu bu gaaw lañ lay yóbbu, ndax yow da ngaa bokk criminel. Yow doo criminel. Liggéeyal. Américains yi dañuy wax nii rek, mais liggéey, liggéeykat la ñu bëgg. Dañuy wax ni en général naan ñu ngi jàpp di yóbbu, mais ña ñuy jàpp di yóbbu ay taxawaalukat lañu. Ñii ay caga la ñuy nekk ci université yi di tëddee seen doom yi, ñu targate seen ndey yóbbu leen. Man maa la ko wax, man xam naa ni système bi di demee de. Boo toogee nga jàpp sa njàmbur, yow sa yoon nekkul ci ay tappale. Alxuraanu karim laa lay giñal, 20 ans après fii da nga dinaa la gisaat nga toogaat ci réew mi. Problème bi mooy xëy na doo mën a dem di ñëw wala yooyu, mais mën nga liggéey ba am sa départ nga ñibbi. Dégg nga, nga dem boo demee Sénégal, nga toog foofu, nga installé ci réew ma, investir ci réew ma. Man maa la ko wax, liggéeyal ba doyal. Waaw, këyit mooy lan? Xam nga li ma la wax, gars yi yooyu moo leen ci neex ak maa ko tane, yooyu moo leen ci neex. Dégg nga, boo xoolee bu ñuy sëy sax dañuy gaaw ci tas. Bu dee ku jigéen ko bu yoree këyit, une, deux, trois, dañuy gaaw ci tas. Waajur yi ñoo koy gaaw a tas. Dégg nga, ndax këyit wa. Dégg nga, te xamuñu ni en général boo takkee rek mënatoo contrôler këyit. Même boo tasee sax da nga jot sa këyit. Dégg nga, am na koo xam ni fii la takk suñu benn paa, sama benn paa, sama xaritu papa la sax, sama doom yu bëri moo leen tudd. Jabar ja utiliser ko ba mu dem wutal ko appartement, ba defar photo yi ba installé. Dégg nga, mu tas, mu tas quoi, mu tas ak sama paa boobu noonu, fekk dugal nañu këyit. Waaye sëriñam ba nekk Sénégal moo ko tas, may ko doomam, may ko doomam bu góor. Waaye ga ñoom dañoo yaakaar ni mën nañoo contrôler immigration. Dégg nga, mais mënuñoo contrôler immigration, ndax moomuñu këyit yi ñuy maye. Daf la ko may rek ngir loolu, mais moomuñu ko. Loolu terewul kenn mu am këyit en général.
Ñu soxor lañu. Bu ngeen demee ci tribunal yi, doo fekk beneen xeet, xeetu africain yi dong nga fay fekk ñuy tas ndax këyit, te xamuñu ni ñoom mënuñoo contrôler këyit yi. Ñoom xamuñu loolu. Bala ngay tas looy takkante, xamuñu loolu de, ndax soxor. Barke alxuraan karim. Sama gaay, nañu focus rek, incha Allah réew mi dana baax. Yow mi nekk bitim réew, dégg nga, bul topp genre imbécile yi nga xamante ni xamuñu luy réew di dox. Dégg nga, bu ñu meree benn nit rek, dañuy toog di ko xalab te naan ko kooku na démissionné rek, na bàyyi, te ñoom seen bàyyi sax du fay impôt ci seen kër yi. Dégg nga, léegi yow réew moo xam ne doo fay impôt, léegi yow affaire yi ñu ngi koy yaakaar ci yenn yi nga xamante ni moom la ñu am ci réew mi, yaakaar ko tamit xëy na ci bor yi wala yooyu, te bor yi dañuy sonnal. Bu ñu kenn sonnal, nekk leen ay nit. Lii mooy dëgg. Du ngeen jóg ci wax, waaye ñu ni duñ jóg ci wax ndax wex wax mettiwul. Ba ma xëyee ba léegi maa ngi liggéey, mën naa jël pause, dégg nga, daal di wax ak ñii quoi. Maa ngi leen di déglu quoi, maa ngi leen di bàyyi xel. C'est que nag su may liggéey du ma mën a nekk ci téléphone bi, mais dinaa mën a déglu ci suuf. Maa ngi leen di déglu de, dara laa bàyyiwul mu jàll. Tous nag duñ leen ko may. Di ngeen nekk nit, fay leen impôt bu ngeen bëggee gars yi accélérer réew mi. Da ngeen ñuy fay impôt. Bu fekkee ne nag fayoo impôt, sa bàyyi fayul impôt, nga maandu ci réew mi. Dégg nga, ba lu ñu Yàlla may, ba lu nga xamante ni danañ ko am ñu jël. Loolu mooy dëgg. Songo plateau yi te yéen du ngeen fay impôt, seen bàyyi du ñu fay impôt, di sonal sénégalais yi suba ngoon guddeeg bëccëg. Yéen yaakaaru leen fenn ci dund lu dul songo benn leader. Bu ngeen paree TikTok fay leen, ngeen dem dundali seen njaboot. Tey woowee sa bopp jullit laa, nitu dëgg laa, fen kese. Wala ay lobby yu nekk seen ginnaaw sàcc alalu askan wi, di leen jox ay salaire wala yeneen ak yeneen, dégg nga, ngir rien que rek nga leen ñuy toog ci toogal ci plateau yi di fen, te nga naan réew mi da ngaa bëgg réew mi di kàcc. Bu desoon ci yow ñu lekki ay ngooñ, man maa la ko wax. Waaye yow ngooñ la ñuy dem lekk bu desoon ci yéen, man maa la wax lii. Ñu kenn yàpp dara duñ ko maye nag, tarafatul ay. Man moom taxawuma, parewuma sax pour maye tarafatul ay. Waaw, bu yeboo nit ñi dafa soof, bu yeboo ñu ne li muy wax dafa bëri, sama yoon nekku ci. Waaw, ma fu nekkul ci loolu. Lan neex mën ngeen ko wax. Yabaate ba dee. Te loolu mooy dëgg. Sonko wax na ko fii, nee nañu ne ñëpp jéem a fay impôt pour mu yomb ci ñëpp. Mais réew mi koo laal du fay impôt. Coow li mi ngi noonu, doo fay impôt, même bu dee 500 francs sax, dégg nga, doo ko nangoo fay. Mën ngaa jël 500 francs ñàkk yàq ko ci leneen, mais doo ko nangoo fay. Te ñooñu noonu, genre Umar Faye yi, ñoo fi gën a bëri wax te duñu fay impôt. Amul leen réew mi benn njariñ te naan na réew mi dox. Bu ñu amee pétrole, am gaz te nanguwuleen liggéey nag, nan la réew moomu di doxee? Ah, ma ni man damaa fonk doomu aadama buy liggéey, dama fonk doomu aadama buy dóor waar di yóbbul njabootam. Waaw, loolu kese la. Góorgóorlu rek, incha Allah. Never back down, incha Allah. We are never backing down, sama gars yi. Waaw, mission solxo solxo rek. Yéen kay ñëw leen rek. Lu ngeen gas ñu suul ndeyam. Lu ngeen gas rek, lu ngeen xëy wax ko balaa midi, danañu xotti, danañ ko xotti suul ko ba mu dee, ba nga xam ne yow mii kat da nga naan man li ma wax nii ba lan moo tax deful benn impact. Du def impact de, yéen a koy séddoo ci seen biir. Li gën a bon mooy fen. Ay nit de ci commentaire di continuer di fen. Mbooloo yi ngeen am noonu, yokk bàkkaar kese la. Lan moo leen teree wax dëgg? Ku ci xëy naan ay jullit laa, lan moo la teree wax dëgg? Benn bi mooy général Baptistine, ziar nañ la, asalaamaaleykum. Waaw, gis nga booy yooyu noonu ci làmb gi, am na ci ñoo xam ne caméra jël nañ leen. Dégg nga, topp leen affaire yi, def enquête, def leen enquête. Groupe lañu. Bu ngeen ci jàppee kenn, kenn dana wax. Dina am benn booy bu leen wax ni leen diw Moo jël téléphone bi wala diw moo dóor waa ji ba da ngeen dem ba xam sax ki rey na mu tuddati. Bu dara seddati fii def làqatu ci mbooloo sax rey yooyu sax day gis nga bu ngeen ko dee bàyyi nit ñi danañu régler seen règlement de compte di fay ay booy ci biir mbooloo ñu leen ñuy reyal ay nit. Lu leer laa lay expliquer. Yéen xamoo leen sax moo tax waroo leen bàyyi lépp lu xew, waroo leen ko bàyyi, dafa war a leer. Léegi ñu ngi leen ñu ñaan lii xew démb ci làmb ji na leer naññ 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 naññ. Def leen ci enquête yoo xam ni danañu xam lan moo xew quoi. Dégg nga ba nga xamante ni ki këf téléphone wala ku dóor wala ku rey nit dinañu ne la kii moo rey diw. Waaw, kii moo rey diw. Waaw, loolu nag niñ koy mënee am mooy ngeen xarañ ci liggéey bi ak liñ leen dénk. Waaw, bu leen leen may dara dara dara, bu leen leen ko may. Defar leen réew mi, ñun loolu lañ soxla, na réew mi redressé wu rek. Waaw, man loolu moo ma yitteel. Man bokkuma ak yeneen gars yi ngay xaar ay poste ak yu kenn xamut. Am ñi ci ñoo xam ne jànguñu jonguñu ba noppi bëgg ñu jox leen poste. Ku mel ne sama jigéen Fatoumata Dansokho, yow bu la gars yi joxee poste loo ci loo koy def? Je awma rien contre toi nag, waaye loo ciy def bu la gars yi joxee poste ba lan nga koy doxalee? Nan ngay fexe ba mu dox bu la gars yi joxee poste? Dañuy waxante dëgg rek, nooy fexe ba mu dox? Dégg nga, amuloo xam-xam bi, dégg nga, bàyyi leen, nekk leen nit waay. Xam nga bu leen ma waxloo quoi, nekk leen nit, dem leen ngeen kii, ku ci amul jëkkër demal nga sëyi, dem leen takkante ji. Dégg nga, ngeen nekk nit, bàyyi seen tappale yii. Gis nga. Loolu yii mooy dëgg. Seen tappale yi ngeen war a arrêté. Maa jël pause rek ñëw ci kër gi, ñëw sama gàlle, delluwaat ci waar wa incha allah. Bëgg lëmbe nit ñi, yéen tamit gars yi ku jóg rek ngeen partagé ko. Ay nit yu tekkiwul dara yéen a fay nekk di mer di leen partagé. Yàkkamti dana tax ñu bari yàqule. Leen laa la ñuy digal yéen ñi bokk Pastef. Da nga xamante ni yéen ay wëlbatikuwaat demaat ci noon yi di wax ak ñoom, c'est parce que tànnuñu la. Da ngeen yàkkamti. Parce que ñun ñu ngi wax horizon 2050. Lu mu dee dee sax ñu yor ko 20 ans ci diggante Sonko ak Diomaye. Dégg nga, diggante boobu noonu gouvernement mën na fee 5 ans yi mën naa jeex, gouvernement changé. Yow mi yàkkamti woon di telli telli te bokk ci projet bi, ah amaana mën ngaa doon dara ëllëg bu gouvernement boobu changé. Dégg nga, bu ñu defaatee yeneen 5 ans ñu amaat ñu falaat beneen gouvernement ci diggante Sonko ak Diomaye, moo xam Sonko la wala ku mu mën a doon. Dégg nga, mën na am yow ñu jël la def la dara. Dégg nga, da ngaa bëgg liggéeyal réew mi, mais amal pay seen rek, gëm leen Yàlla. Dégg nga, bu ngeen gëmee Yàlla rek lépp dana sotti. Ñii nekk beneen côté bële ñun xam nañu lan moo leen tax a jóg. Bu réew mi baaxoon it, dégg nga, dañuy bëgg ñu xëcc ko jox ko seen côté bële. Dégg nga, ndax ñoom seen intérêt fa lañ ko gën a mën a gisee, fa la ñu gën a mën a gisee seen bopp. Ñooñu loolu yitteelu leen, maanaam du ñu may gouvernement bi dara, loolu yitteelu leen. Te loolu noonu wax dëgg Yàlla maanaam safuñu. Léegi nag dañuy jéem a, li ma gis ñu koy def mooy dañuy jéem a xool ñi nga xamante ni ñoo doon jàppale projet bi keroog bu njëkk, ñooñ ñoo am sens. Bu fekkee ne ñeme dañoo ñeme Yàlla ñooy am sens. Bu fekkee dañoo bëgg xaalis que ñooy gën a am sens que ki nga xamante ni moom dafa bokkoon ci côté bële te yàgg fa. Genre Karim Gueye, genre Badara Gadiaga yi sax mësul ànd ci kii bi. Dégg nga, genre yooyu noonu la ñuy utiliser leen, la ñuy utiliser. Mais fii ku fi gars yi di fay salaire, gars yi gouvernement bi xam na ko. Gouvernement bi xam na lan moo tax ngay wax. Waaw, Ku fi wax rek, gouvernement bi xam na lan moo tax ngay wax. Même sénégalais yi sax xam nañu, ñu bari danañu xam yéen lan moo tax ngeen ñuy wax. Waaw, nekk leen nit. Dégg nga, yow sa bàyyi ku ko jox réew mi sax du ko redresser instant bi. Gars yi nga naa ma fii nii ki naa bu dee na jàpp nga ni sa baay moo ëpp gars yi xam-xam. Yow Karim, wallahi du ko yóbbu fenn. Li fi gars yi jot a def nii sax kës néew du ko fi def. Leer laa lay wax. Mën na nekk nii di siisu di siisu comme def ni Macky Sall def ba yóbbu réew mi ci guuta. Ñoom seen yoon nekku ci parce que duñu baykat. Kuy baykat rek, dégg nga, autoroute ndox bi jaar ci sa wet, surtout nag ñu koy liggéey, nga koy gis nii, mu leer na la ndox maa ngi sa wet rek, doo wax position yi nga xamante ni moom la genre yi yor, doo ko am. Dégg nga, ñoom lan lañ bëgg à la fin quoi? Léegi loolu laa bëgg comprendre. Dégg nga, yow mi koy visibilité, yow lan nga bëgg yow it? Yow mi nga xamante ni da ngay tax mu am visibilité, yow lan nga bëgg yow it? Nañu waxante dëgg, man. You know, ku waxul dëgg wax fen, man. Yeah, man. Nañu nekk nit. Ngeen tàyyi di wax de, man duma tayal di wax tamit. Point barre. Waaw. Pastef once again. Dooleel leen seeni nit. Dégg nga? Dooleel leen seeni nit yi di partager seen page yi. Dégg nga? Parce que lii dana tumuranke de. Gars yi danañu dem ba dootoo leen gisati koo xam ne day toog di défendre projet bi. Parce que yéen a ngi dooleel ku mel ne Karim Gueye, yéen a ngi dooleel keneen ak keneen, yéen a ngi dooleel Adamo, yéen a ngi dooleel keneen ak keneen. Ah, mais nañu waxante dëgg. Yéen a ngi dooleel Mollah Morgun mi nga xamante ni tappalekat la. Dégg nga? Yéen a ngi dooleel keneen ak keneen, bu ko defee mu leen ñuy utiliser. Dégg nga? Ci biir loolu nag mu leen ñuy jaay ay affaire. You know, reverse psychological ak ko mën. Mën na leen saaga ndey fii léegi. Bu ñëwee après day tànn, day xëcc kenn ci gars yi ne ko yow moom ku baax nga quoi, dugg na fii génn fii. Non, man sama gars yi ngeen sama reverse psychological. You know, genre nit yooyu noonu moom la ko américains yi di wax de, reverse psychological. Xam naa gars yi borom bopp yi fii dégg kii ak yooyu mën nañ leen ko wax ci français. Dégg nga? Yee Badou Baat mën nga leen ko wax ci français. Ziar naa la sama waat. Dégg nga? Dooleel leen seeni nit. Waaw, loolu mooy dëgg. Dee leen partager seeni live yi. Dégg nga? Boo amee lu la metti ci kooku noonu, da nga ko koy bindal nga wax ko ko. Mais dooleel leen seen nit yi, dooleel leen ñi nga xamante ni dañu xeex kese rek ngir Sénégal baax. Dégg nga? Waaw, Cheikh Tidiane Kàcc Diop, Këcc Diop, ziar naa la. Cheikh Tidiane Këcc Diop, xanaa mooy dëgër këcc Diop, Jóoba juba. Yeah man, noonu la quoi. Man même bu dul man sax, dooleel leen seeni nit ñi nga xamante ni dañoo xeex rien que pour réew mi baax, pas pour mu am poste, pas pour mu dem leneen ak leneen wala ñu koy fay. Man sama njëg amuñu ko. Waaw, parce que li may dundee ci sama àdduna bii, ñaanuma Yàlla ñu may ma ko, ñaanuma Yàlla gañe ko ci loterie, dama ñaan Yàlla gañe ko ci liggéey kese. Waaw, ci liggéey kese nag. Waaw, moo xam business bi may def, mais liggéey kese. Dégg nga, ñun dañuy donn yonent bi ci lu bari, moo tax ñu nekk businessman. Dégg nga, dañuy donn yonent bi ci lu bari. Waaw, suñu business nag yaatalaguñ ko pour Sénégal, mais fii la ci réew mi la installé wu. Xamali ma la, mais ay businessman lañu. Dégg nga, loolu dañ ko donn ci yonent bi. Waaw, waaye terewuñu ñu liggéey. Ba waaj a ñëwee di ñëw yonent ba kër ga dara newu ca. Te boobu fekk na jamono bi nga xamante ne yaakaar naa yonent bi boobu mi ngi ndogoo ay tàndarma. Bu mu ñëwee, sémmiñ bi mu yoroon la ko jox, digal ko ni ko demal nga gor yi, demal nga ci àll bi nga gor. Waa ji def noonu, jaar ci yoon woowu noonu, commencé ci am weccet. Su ma fàttewul, ñëwaat na kër pour gërëm yonent bi. Ay histoire la. You know, loolu lan la la jàngal? Lan la la jàngal? Demal nga xari mat te wàcc plateau yi. Loolu la la yonent bi jàngal. C'est que nag waa ji bu xamoon yonent bi, dégg nga li ma la wax, bu xamoon yonent bi dëgg-dëgg, heure bi dana gën a liggéeyam, dana nekk ci beneen côté lay nekk.
Muy Karim Gueye mii. Yow xamuloo lislaam, xamuloo diine, ba ni noppi nga ni da ngay xeexal diine lislaam. Xam nga lan la Yàlla wax? Lan mooy iqara? Est-ce que xam nga lan mooy iqara? Lan lay tekki? Ah waaw, mi ngi noonu. Kon xamuloo ko ba noppi nga bëgg a nekk fii di sonnal nit ñi suba ngoon, guddeeg bëccëg. Lu ci nekk rek ak catégorie am. Ah kay, adduna dafa am ay catégorie, dafa am loo xam ne bala nga koy nekk di xeex dafay am looy taxawee, am nooy mel, dégg nga? Waaw, ñoom seen nekk leen ay nit, nanguwu leen liggéey, nanguwu leen fay impôt. Tappalekat yi nekk songu plateau yi di sonal doomu aadama yi. Bu leen kenn topp, dégg nga yi, bu leen kenn jox visibilité. Képp koo xam ne caaxaan moo la tax a jóg, bul ko jox visibilité. Man sama yoon nekkul ci sëyu sénégalais yi, kenn du ma fa gis, parce que yonente bi dafa ne fu ñu koy waxee dawal. Loolu la ma sant en tant que jullit. Kon kenn du ma gis ci benn Kaliphone bu taal live, dégg nga, di ma fa gis, dégg nga. Lu su ma leen tontoo rek, gars yi dañoo dagg daal di indi ko fii, dagg ko bu gàtt, ma déglu ko. Te loolu da ngay dugg ci Facebook bi rek commencé dégg wax ji. Yenn saa yi nga bàyyi mu dem. Kenn du ma gis ci benn Ahmed Cissé fu ñuy tasee ay sëy ak di fa waxee ay waxi caaxaan, parce que yonante bi dafa ni ma, dégg nga, boo toogee foo nekk ci jotaay ba loolu fekk la fa, dawal. Loolu la la sant. Yow nag yaay toog fi nga nekk, kii nekk en distance fële ca France, muy toog di tas sëy, ngay fekkee jotaay boobu noonu. Man newuma ci loolu. Li ma ñor mooy Sénégal kese ñor. Képp koo xam ne nag mayuma kenn dara nag, amul koo xam ne day taxaw fii ne maa ëpp daraja ci kaw askan wi, dinaa def lu ma neex, wala sa warugar ci réew mi nga war koo def, defoo ko te duma wax ak yow. Kooku maqaama nit amu ko. Waaw, danañu wax nag ba mu neex, point barre. Keneen ku bëgg leneen nag yaa xam. Wax dëgg Yàlla mënuma ci dara. Keneen ku bëgg leneen, man mënuma ci dara. Mais dama seetlu, dama am taxaw seetlu ni ñii ngeen jël di leen dooleel amuñu njariñ, te duñ leen mës a amal njariñ. Parce que koo xam ne dafa ni damay xeex waaye dama bëgg a am payoor, bu ma xeexee ba noppi mënumaa xool, mënumaa digérer ñama xeexal ba ñu toog ñuy jël ñeneen te yow jëluñu la. Da ngaa bëgg ñu jël ñëpp ñu nekk ci gouvernement bi, nga ne léegi xaaral ma dem diaboliser. Loolu du man, man kenn amul sama njëg. Waaw, maa la wax loolu. Doomu aadama, parce que du ma jël xaalis bu ñuy maye, même bu dee ay milliards la. Moo tax doomu aadama amul sama njëg. Waaw, kenn mënu maa fay, kenn du ma détourné. Moo tax fi ma nekkoon boobu ba léegi laa nekk, du ma fi jóge bu soobee Yàlla. Fii lay toog. Bu dee benn nit mooy seetaan sax, dégg nga, li ma naqari dinaa taal sama live te dinaa ko wax. Après nag su ma paree continuer liggéey. Léegi sama heure pause bi rek laa leen jox, ah, sama heure pause laa leen jox. Yegg si naa sama gàlle, waaye xam naa damay yéeg tuur ndox rek wàccaat. Waaw, dama leen jox heure pause bi rek. Man toujours li may wax gars yi, dóor waar rek, dóor waar rek. Waaw, amul leneen. Dégg nga, bul jéem a taxaw di yaafuus pour ñaan. Dóor waar, góor Yàlla day dóor waar, loolu mooy dëgg. Waaw, loolu la gars yi góor Yàlla war a def, dóor waar. Mais sama waay, nañu waxante dëgg, di lijjanti lijjanti yi moo leen yóbbu ci plateau yi. Lijjanti rek, bu ñu paree am lu ñu jëndee dibi. Waaw, bu ñu paree am lu ñu jëndee dibi, dégg nga, lekk ko ci seeni ginnaaw soxna ak seeni doom. Loolu man bu ma ko naree def ci sama àdduna, bañ a jënd dibi moo ma koy gënal. Man saa yu may jënd dibi, même fii nii, damay jënd palaat yu doy pour sama kër, ma indi ñu lekkandoo ko. Waaw, wala ma rey sama xar fii sama ruq bii laa koy teg nii fii ci mbedd mi, taal sama këriñ, lakkal ko sama bopp. Dégg nga, ku bëgg a gudd fan wala am ngërëmu Yàlla, loolu ngay def, bàyyi seen dem yàlla. Waaye góor gu nangoo yalwaani, sa moroomu góor di la jox xaalis, di nga mën a dem jënd dibi, bàyyi say njaboot, bàyyi say njaboot di fontoo nit ñi. Yalwaan dong ngeen fi nekkee ci réew mi nii, toog di liggéey pour ngeen jàng liggéey, war a liggéey, nekk di fontoo nit ñi. Demkatu plateau yi, tappale kese mooy seen métier. Ana dem plateau ak nekk métier? Même fii sax ñi ñuy investir ci plateau yi, xëy na samedi ak dimanche lañ fay dem, mais dañuy liggéey. Koo ci laaj mi ngi liggéey. Sénégal dong ngay gis koo xam ni ma ngay dem plateau te ba mu juddoo ba léegi amul liggéey, dégg nga, waaye ma ngay dem plateau, dégg nga, di na mu tuddati.
Di wax bay dugg ay kaso ci ay tappale kese. Li lay ñu dugal kaso ci wax la. Waaye du dama doon liggéey. Dégg nga, ba ñu fekk ma fa jaay ma doole, ma défendre sama bopp dem kaso, déedéet. Li ñuy demee kaso yépp loolu la. Tappale kese di fonto nit ñi. Di ngeen wàcc gouvernement mu liggéey, man maa leen ko wax, tous duma leen ko may. Yéen a keneen bañu ma ci ba bëri wax nag. Loolu dafa war a leer. Lu ñuy signaler teg na le. Waaw. Parce que li ma wax ni mu méttee kenn bu ngeen ko xamoon def ko. Wax yombul. Maa gën a tàyyee la wax man, damaa tàyyee la wax man, wax ju bëri. Moo tax en général sax dëgg naa ma dégguma la. Dégguma la, li ma koy dégg bëri na. Soo nga xam ni kon mi ngi noonu, metti na waaye dinañ ko jéngu incha allahu. Waaw. Gis nga ñii, xaaral ma wan la ko. Ban heure lañu fi ñëwoon? Gis nga ñooñu, paa yooyu noonu nekk ci construction bi, ci liggéey bi, gis nga leen. 5 heures du matin. Waaw, 5 heures du matin la ñu monté woon fii, 4 heures ñu wàcc. Dégg nga, te kee paa la, am na lu mu dee dee 60 ans, taxaw nag dëgër këcc la ñuy def. Parce que boo yaram, yonente bi jàngal nañu ko tamit, moo tax mu doon ñu doon wax ne am na dañ jël xeer di ko takk ci biir bi sax pour am physique. Soo yonente bi amul woon biir. Dégg nga, paa yi dañu taxaw, amuñu biir. Amuñu biir parce que dañuy liggéey liggéey bu physical laa la wax nii. Dégg nga, 5 heures du matin bi may génn man 5 heures du matin, ndax 6 heures, 6 heures 40 laay yóbbu sama doom yi, laay génn sama kër pour xale yi dem école. Mais balaa boobu sedd bi nii damay wàcc, damay teel a wàcc pour taal chauffage oto bi mu tàng. Pour oto bi tàng quoi, parce que oto bi day sedd. Boo fi bàyyi woon bidon sax da ngay ñëw fekk mu nekk glace. Xam nga li ma la wax, 5 heures du matin ñu ngi dóor waar. Dégg nga, mais Sénégal ngay fekk koo xam ni 30 ans, 40 ans lay am, nanguwul liggéey. Comme genre Oumar Faye, ba 50 ans mosuñoo am liggéey bu baax, nanguwuñoo liggéey. C'est parce que nanguwuñoo liggéey. Wax dong la ñu yaakaar ni mooy njariñ. Ñoom pour ñoom àdduna bi dañ koo war a wax a wax, tifli micro yi, tufli sénégalais yeeg seen gémmiñ ñu xasaw yi. Dégg nga, pour ñoom loolu mooy defar réew. Toog wax wax nii rek, jëf la. Bu ngeen waxee ba noppi da ngeen war a dem liggéey yi ànd gouvernement bi. Sonko ngeen àndaloon fii di wax, mais dem leen ngeen ànd ak moom ngeen dem liggéey. Loolu du caagi ni da ngaa war a dem liggéey ci gouvernement bi, dugg leen ci àll bi liggéey. Liggéey am na ci réew mi. Liggéey am na ci réew mi, dañuy tappale. Utiliser leen seen xel mi, ngeen dem ngeen liggéey te bàyyi seen tappale yi. Bu samedi ak dimanche jotee ngeen dem ci plateau yi, amul problème. Dégg nga? Waaw, maa ngi jégalu, dafa am ku ma doon woo. Waay yow, soof ngeen trop waay. Contre gouvernement ay du ñu jël suñu téléphone, ministre yi du ñu jël suñu pour wut excuse boo meree quoi. Loolu yëpp yaa ngi wut excuse boo xam ni léegi yow boo génnee ni man bokkatuma Pastef. Temps yee gis naa ngeen génn fii naan xaw ma benn sant, benn ndaw bu xaw ma sant xaw ma lan, lu nekk la daj ci xeex bi, te mi ngi nekk Amérique. Yéen a mën a fen, Cheikh Oumar Anne, Oumar Anne. Yéen a mën a kàcc. Bi ma déggee ngeen ñuy wax loolu, da ngeen ñuy kàcc. Ñëpp dañoo bëggoon profito pour am privilège, moo tax ñuy bàyyi ndaw soosu ngeen ñuy wax naan lu nekk ak naan fii système bi fii kenn moomu ko. Lu leer laal ñi ñoom ni ñuy def di lijjantee noonu la ñu amee ay nit yoo xam ne dañuy lijjantil seen ay sénégalais seeni problème ci suuf te duñu dem ci liveur yi wala kenn di ko ko wax. Lu leer laa lay expliquer, lu leer laa lay expliquer. Waaw, dañuy dem sax ci fi Séné, est-ce que mës nañoo dem ci kaso yi di xooli sénégalais yi ñuy tëj foofu ak di leen dimbali ak di leen dugalal ay suppu cinéma yi nga xamante ni or la foofu noonu? Est-ce que mës nañ ko def? Ngay ñuy fen, ñii bëgguñu woon dara. Ma fii amul ku fi yàgg te gënuma la yàgg ci Pastef, te su ngeen ma rombee du ngeen ma nuyu di fen. Du ngeen bàyyi fen, ah, du ngeen bàyyi fen. Suñu dajee ci mbooloo sax, kenn ku ci nekk yaa ngi jéem a xaar pour ma njëkk la nuyu. Du ma ko defal kenn, dégg nga? Man yooyu doxuma ci kenn, laa ko dul defal. Nga ñuy fen, ndaw si privilège la bëggoon, amu ko, mu bàyyi. Ngay ñuy fen naan ay dafa yàgg Pastef fii ci Amérique. Fii ñi doon def marche fii, mësuma ko fa gis ndaw soosu. Bu dee ne lan la lijjantil beneen sénégalais fii, ma xam ko. Lan la ko lijjantil fii? Fii daanaka bopp sa bopp la.
Ay Pastef bi mu taxawee fii, ñoom ñëpp ci 2021 bi, 22 bi lañ fi ñëw, te Pastef jiitu na lool. Léegi nag li lay waral ni ñii ay baadoola lañu, ñi ngi toog amaguñu at rek ñu commencé bàyyi, ngeen bëgg fi nekk naan pourtant lii, pourtant lii, di fen. Maa ko fi, maa leen fi dàq xeex fuuf, gën leen fi yàgg, te yéen su ma ci jaay ak yéen ci mbooloo, dégg nga, da ngay xaar ma njëkk la nuyu wala leneen ak leneen. Waaw, ngeen ñuy kàcc, bu ngeen bàyyi seen kàcc yi fa far farloo wala da ngeen nopp ndaw si, da ngeen ko nopp, ah, di fen. Fii ku fi toog ni kooku moo fi gënoon a xeex rek da ngay duul. Te maa ngi nii, soxlawuma pos, soxlawuma pos, soxlawuma ko. Man façon nit yi ñu doon moo tax mënuma leen jege quoi, parce que nit man dama ciy soxla nit muy dëggu quoi. Xamale wala man loolu lay soxla ci nit. Boo bokkee ci ay affaire u tappale rek, daanaka yow doo ma saf quoi. Te loolu moo ma dal ak genre yi nii. Moo tax fu ngeen leen gis du ngeen ma fa gis. Te man ak ñoom nag 0 mètre nii la ñuy rombante. Dañuy rombante ci autoroute yeeg, dañuy rombante fépp. Waaw, ñoo bokk réew mi fii. New York dafa xat. Ñu bàyyi seen tappale yi. Di tappale di am lu ngeen ñu indi ay benk ñenke fii. Projet bi ku ko gëm di nga ko muñal de. Projet bi bu dee na gëm ngeen ko, nekkoon na ci seen xol, da ngeen ko muñal. Du ngeen fi nekk naan ay ndaw si Balde xaw ma ndaw si ba bàyyi na nii ki naa projet bi. Da nga ñuy kàcc, di ngeen ko muñal wala ngeen dem ci xaj. Xale yi ñoo bëgg projet bi. Te ku ci bàyyi nag yaakaar ni mën nga yóbbaale kenn, nax nga sa bopp. Man maa la ko wax, yéen ñëpp laay waxal. Du waa APR, man soxlaatuma waa APR. Ñi ngi jàpp sàcc yi, ñooñu soxlaatuma leen. Ñi nga xamante ni ñu ngi préparé nekk fii, dégg nga, yor seen hypocrite boo xam ne bu doy la, dégg nga, ndax tànnuñu leen ñu ne dañuy ruubee ëllëg, yéen laay préparé. Mais waa APR moom pare na ak ñoom. Waaw, koo xam ni saa yi jàpp nañ la ci sàcc, ñu ngi lay tëj, ñu ngi tëj benn par benn. Kooku lan lay doyete pour wax ak yow, pour convaincre la? Lan lay doyete pour wax ak yow? Ya bu dee na dëgg moo la ñor, yàgg-yàgg di nga ñëw. Bu la dëggul ñorul nag, di nga topp ay sàcc, di nga yóbbu añ ba sonn. Waaw, bu la dëgg ñorul di nga yóbbu añ ba sonn, man maa la ko wax. Waaw, préparé leen rek pour yóbbu añ. Kon man ñooñu tëwatuñ ma quoi. Mais tappalekat yi nekkee ci côté bii ñoo tax may wax. Dégg nga, ku ci bàyyi yaa xam. Dégg nga, dañoo mën a fal ñëpp. Ah, ndax mën nañoo fal ñëpp? Di toog naan buñ ma falul damay bàyyi. Dégg nga, yow nga bokk ci projet bi, war a maandu. Ku bàyyi kay maandu ci. Dégg nga, am na lu mu bëggoon lu nekkoon ci xolam. Calcul yooyu ngeen ñi génn ci yooyu. Dégg nga, projet bi li fi nekk ci ay nit, dégg nga, ku ci yàkkamte bokkoo. Kon yow leer leer na da nga duggoon ci affaire bi di xeex, mais projet bi ñoru la woon, musulaa ñor. Mais yow li la ñoroon mooy yow pour ñu fal la quoi. Léegi yow boo kon ndaw si nekk fii de jàpp nañ ni Amérique, ñi nekk fii Amérique ñëpp moo leen ëpp bopp. Jàpp na loolu, nax na ay boppam, nax na ay boppam. Suñu jabar yee ngeeg seen diplôme fii ci seen kër yi. Dégg nga, lu leer laa lay wax, te jéemuñu leen puus sax ni leen dem leen ngeen liggéeyi ci gouvernement bi, te ñu ngeeg seen diplôme toog ci. Dégg nga, lu leer laa lay expliquer. Dañoo wanewul seen bopp rek, mais ñu ngeeg seen diplôme de, yor ko bu yàgg nag. Waaw, toog ci nii yor seen diplôme toog ci, ngeen nekk fii di fonto nit ñi. Ñëpp teg nañu, am na ci ñoo xam ne bët kër gi fii la ñu teg seen bët. Jàpp nañu Basiiru day génn ñi nekk foofu, ñoom ñu dugal leen fa, ñoom ñu dugal leen fa quoi. Dégg nga, bàyyi leen seen tappale yi, seen tappale yi ngeen war a arrêté moo gën.
Ngeen baal ma nag, loolu dong moo tax ma ñëw ci tey, parce que fii ngeen toog di fenal Kalidou Keita naan 15 millions lay faye ko, fenu kese. Ah, ba ma déggee loolu, ma ni la kon na gars yi gën a leeral. Fenu kese ndekete, te jugewul fenn ci yéen ñi nga xamante ni yéen a leen teg bët wala soxla poste yi ñu yor. Bu leen wóolu gars yi de, boo ko woowee ba mu def live it, ëllëg mën na laa toog fii. Bu ngeen wóoloo Mollah Morgun ba jox ko ay fen mu def ci live, mooy toogaat fii, dégg nga, juboowaat ak booy yi comme ni mu ko doon defee, comme dab ba noppi ne la projet bi nag moytul ñii, moytul ñii, ñoo ma doon wax lii, ñoo ma doon wax laa. Buñ leen ko defee rek, bu mu leen bett, téye leen seen gat yi te bàyyi yàkkamti moo gën. Dégg nga, yéen a ngi ruubee quoi, dara ñoru leen ndekete. Yéen tabax réew mi ñoru leen, leneen ñoru leen. Def lu baax nga ànd ak nit ki kay, boo ko mënul siiwal nga toog, waaye da ngay ruube. Li fi xew lu bari ci yéen lay jóge. Moo tax may wax ak yéen tey di fenal Kalidou Keita, ñu naan ko gouvernement bi kon dara changé wut, nit ñi di mer, dégg nga, di merloo nit ñi moo leen ci neex quoi. Kon sama gars yi, man maa ngi leen ñëw bàyyi. Jaa ngeen jëf, ñu yendu jàmm encore une fois, ba ñu safati waxati rek. Jaa ngeen jëf.